Ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare, yéen ñi nga xam ne yéen a abonné seen bii di Daara J TV, di leen wax ne ngeen gën di wéy di continuer di abonné. Di leen bëggoon indil yenn mandarga yoo xam ne ni mi ngi jóge ci Almasiihu Dajjal. Almasiihu Dajjal nag mooy ki nga xam ne mu jóg jamono, mooy ñëw di woote yonente, di wax ne ku ma topp dinaa la yóbbu àjjana, ku ma bañ dinaa la yóbbu safara. Àjjana googu nag mooy safara, ku ko topp danga dem safara, ku ko weddi nag danga dem àjjana. Ndax boo xoolee jamono ji ñu nekk nii, ñi ngi fi gis mandarga yu bari bari yoo xam ne ni mi ngi jógee ci Almasiihu Dajjal. Masiihu Dajjal nag niñ ko mën a misaale mooy nit koo xam ne day am benn bët ci jëbi ñu bind ci kaafiroon, mooy yéefar. Ndax boo xoolee jamono ji am na ñu fi woote yonente, nee na ñoom ay yonente leen, Yàlla moo leen yónni, ak yeneen xeet yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci Masiihu Dajjal, mooy ñi ñu wooyee farmason. Ñi nga xam ne ñoo ne ci àdduna bi di woote yonente ne suñu boroom moo leen yónni, te suñu boroom di wax ci Alxuraan karim ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjantalu yonente bi, beneen yonente bi amaat, ñoom ñëw ne suñu boroom moo leen yónni. Ak ñi nga xam ne xeetu farmason lañ, lépp ci mandarga yu jógee ci Almasiihu Dajjal la. Ndax boo xoolee ñi ñu wooyee ay farmason yépp ci xeetu Masiihu Dajjal la. Ndax farmason yi seen siñ boobu ñu wane benn bët boobu wala ñu taf seen benn bët, lépp mi ngi jógee ci xeetu Masiihu Dajjal. Ndax Masiihu Dajjal moom benn bët la yor, lépp ci mandarga Masiihu Dajjal la jógee. Am na yenn xale yoo xam ne bu ñu photo di def yenn mel ni ay star, di def benn signe boo xam ne day bàyyi ko ci farmason yi, te farmason yi ñoom Masiihu Dajjal lañ fi nekkal. Ñoom lépp xeetu Masiihu Dajjal lu mel ni góor jigéen ñeek yu bon yi nga fa gis nii ak ray ku bon gi yëpp day bàyyi ko ci xeetu Masiihu Dajjal. Ndax ñi nga xam ne dañoo ne ci àdduna bi di woote yonente ne ñoom ay yonente lañ, te suñu boroom wax ci Alxuraan karim ne maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatima nabiyyin, ñu ne ñoom gisuñ fu Yàlla waxee loolu ci Alxuraan. Képp koo xam ne weddi nga Alxuraan, kon weddi nga Yàlla, ndax Alxuraan Yàlla moo ko wàccee jaarle ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne weddi nga Alxuraan rek, génn nga ci diine lislaam, te ñoom ñuy wax loolu nee nañ ay jullit lañ. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.